Ñu dem nag ba racisme boobu yóbbee leen ba tey idéologie boobu nga xam ne ay idéologie la woon rek, mu dem nag ba nekk benn religion nag. Ñu daal di ci saxal ay mbir yu doy waar, saxal ci am nañ ñoom lu ñuy jàppee, am nañ lu ñuy jullee, am nañ seen pèlerinage, am nañ lépp. Teg ci nag di saaga yeneen diine yi. Bu dee jullit la, dañuy saaga lislaam. Bu dee jullit yi nga xam ne ñoom ay jullit lañu woon, maanaam masalan dëkk Sénégal, dañuy xool rek dëkk bu nekk fi nga dëkk ba religion moo fa gën a am doole. Bu fekkente ni Côte d'Ivoire wala ay Congo ak yooyu, dañuy gis dañuy saaga église bi, parce que dañuy jàpp ni église bi diine kéefër la. Bu dee ay Sénégal la, ay Mali, dañuy saaga jullit ñi, dañuy jàpp ni l'islam diiney kéefër la. Mu nekk lu doy waar nag. Léegi nag ñoom dañoo am fit, dañoo mujj di maanaam ubbi seeni live, def seeni live di saaga l'islam, di saaga Yàlla, di saaga yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di saaga téere yi, di saaga alxuraan, di saaga lu nekk. Naam, fi doom mun nga taf photo waa yi. Temps yëpp passé nag, Yàlla defoon ma defoon benn vidéo ci ñoom. Fu ma yéegee ci live rek, ñu fees fa dell, ñëw ne dañuy layal seen kémitisme bi. Te rek nañ la ubbil bunt pour wala ni ñoom lii fanaanul seen bopp, wane ni ñoom xel bi nga xam ne moom la ñuy woote sax ak science bi nga xam ne moom la ñuy woote sax nekkul ci ñoom, amuñu ko. Gars yi, laa leen écran bu baax, ngeen tapote ko, partager live bi, door leen ci écran bi, mooy fi ma nekk. Naam, ñu def ci nag, ñu bind ci ay téere yu dul jeex ci religion boobu, bind ci ay téere ñoom naka la ñu war a jullee, ñoom noir yi, bind ci naka la ñu war a woore, bind ci ay téere yoo xam ne day gis ñu ci ŋàññi lislaam ak di xas lislaam. Xaaral ma kàddu dëgg, xaaral ma yéegal kii, après ci kanam beneen moo yor beneen compte bi quoi, après ci kanam naa la.
Incha Allah, muskila ba bàyyi ma nekk ci suuf sax, incha Allah.
Naa la def naa la admis, yaakaar naa.
Waaw, maa ngi modérateur, incha Allah, bàyyi ma wàcc ci suuf kii ak gars yi.
Barakallahu fiik. Voilà, yaakaar naa mu ngi fi, mu ngi fi woon de. Léegi nag diiney kémitisme tey la ñu bëgg a leeral, diiney kémitisme naka la sokkee ko, ñu wane ay caaxaanam, wane ay neenam. Cheikh Anta Diop nag, ñoom ñëpp mboolem kémitisme yi seen delluwaay bu gën a mag Cheikh Anta Diop la. Lan moo tax? Ndax Cheikh Anta Diop ci boppam da doon woote woo kémitisme, dafa am benn religion bu ñuy wax kémitisme boo xam ne day ŋàññi lislaam, di xas lislaam, wala Cheikh Anta Diop idée yi la teg, idéologie bi la teg? Bon, Cheikh Anta Diop lu ci bëri da ngay xam ne idéologie bi moom moo ko indi, idéologie kémitisme, delloo nit ñi ci ay maam yu ñuul, référé ci ay maam yu ñuul, ñuul moo gën arab, ñuul moo gën ku xees, ñuul moo gën ku jaune. Yooyu Cheikh Anta Diop moo ko teg. Dëgg-dëgg idéologie yooyu idéologie Cheikh Anta Diop la. Waaye Cheikh Anta Diop nag léeg-léeg nag day junju, léeg-léeg day wax yoo xam ne nga xam ne wax ji kéefër la. Du ma ne moom Cheikh Anta Diop yéefër la de, mais léeg-léeg mu wax ay wax yoo xam ne da ngay xam ne wax ji kéefër la. Comme boo demee ci livre am bi, Alerte sous les tropiques, Alerte sous les tropiques bu Cheikh Anta Diop, nga dem ci page 63, mu ngi fay wax mu ne moom Cheikh Anta Diop, livre bi ku fa del di ko gis, at tanbih ala adwaar la ko arabe yi di wax, kii di ko wax, moom mu tuddee ko en français Alerte sous les tropiques. Cheikh Anta Diop nee na arabe yi dellu nañ seen diine, balaa yi dellu nañ ci seeni diine. Mu ne ñun jullit ñi lam moo ñu tere dellu suñu diine? Est-ce que dégg ngeen wax ji Cheikh Anta Diop? Da ngeen wax ji, maanaam loolu li nga fay sous-entendre, li nga fay déggee moom mooy comme Cheikh Anta Diop wutal na noir yi diine, dafa ne arabe yi dellu nañ seen diine, noir yi dellu nañ seen diine, maanaam blanc yi dellu nañ seen diine, japonais yi dellu nañ seen diine, mooy Bouddha yeeg ñooñu, Ak ñi nga xam ne ñooy Inde yi, dellu nañ ci Bouddha. Mu ne ñun noir yi, la moo tax ñun ñu ñàkk fayda di jël ay diine jàmbur? Waaye léegi ñun noir yi, ban diine lañ jël? Comme loolu li ñu fay déggee ni mooy comme Cheikh Anta Diop foofu noonu ci wax jooju, il faut bëgg a wane mooy ñun noir yi am nañ diine. Pourquoi ñu jël diine bàyyi jàmbur, jël diine keneen bàyyi suñu diine? Ba pare Cheikh Anta Diop day wax ay wax yoo xam ne amul asl ci diine, amul cosaan ci diine. Cheikh Anta Diop day wax ni lu tax mu gën a réeral kémit yi ba kémit yi gën a fuuy, day wax ni ku Yàlla njëkk a sàkk noir la, mooy maam Adama. Ku Yàlla njëkk a sàkk noir la. Te moom danaan Coran bi moo ko révélé, danaan mu ngi ci Coran bi, te loolu nekkul ci Coran bi. Coran bi daf ñuy wax rek maam Adama la sàkk, waaye waxuñu maam Adama ndax ku ñuul la wala ku xees la wala ku jaune la wala ku, waxuñu ko. Dafa ne rek Adama, wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li Adama. Adama mooy doomu Adama mu njëkk a sàkk. Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Yàlla dafa ne malaaka yi, man dinaa teg, dinaa wàccee ab nit. Waaye Yàlla waxuñu nit ku ñuul lay doon wala ku jaune lay doon wala ku xees lay doon. Ba tey mënuñu la indil preuve bu leer bu wane ni maam Adama nit ku ñuul la woon, amul preuve. Ok, ñun jullit ñi suñu yoon newul ci loolu. Ñun islam, ku ñuul ak ku xees ak yonente bu ñuul lañ am, yonente bu xees, yonente bu, suñu yoon newu ci. Ñun islam lu ñuy yitteel moom mooy topp li nga xam ne moom mooy waxu Yàlla. Ku ñu Yàlla toppaloo, kooku la ñuy topp, moo xam daa ñuul, moo xam daa xees, moo xam arabe la, moo xam chinois la, moo xam japonais la. Mais Cheikh Anta Diop, théorie bu mu indi ne Yàlla nit ku ñuul la njëkk a sàkk, indi ko, moom mu dem jël aadama ne aadama mu ngi jógee ci udumu, udumu mooy lu ñuul. Déedéet, loolu njuumte la. Mu ne boo xoolee seen plein yi yëpp, bu fekkoon amoon naa réseau sax dama leen koy won ngeen gis seen gars yi. Mu ne seen plein yi yëpp, plein wu Cheikh Anta Diop bi yëpp, ñoom ñëpp bu ñëwee la Cheikh Anta Diop di wax. Léegi nag man du ma takfiir Cheikh Anta Diop ne kémit la wala du kémit, mais idéologie bi am na tamit ay junj, doon na wax ay waxu kufr. Faa ñu tàqale nag diggante nit kuy wax waxu kufr ak nit koo xam ne kaafir la, du benn. Nit ki mën na wax waxu kéefër fekk du yéefar, loolu faa ñu bàyyi ko xel. Nit ki mën na waxu yéefar fekk du yéefar, waaye nag bu fekkente ni kéefër gi da koo gëm di ko doxee, su boobaa yéefar lay doon. Am keneen ku ñuy wax Théophile Ebonga. Théophile Obenga moom genre congolais la, togolais la, mais poulain Cheikh Anta Diop la woon. Théophile Obenga moom it mu nekk ci lancé wu Cheikh Anta Diop, moom it di wax ci loolu: nit ku ñuul moo gën ñëpp, nit ku ñuul la Yàlla gën a favoriser, nit ku ñuul la Yàlla njëkk a sàkk, Coran bi da koo révélé, nangam nangam, Bible bi da koo révélé, Tawraat da koo révélé. Wax mooy mu nekk ci théorie boobu. Ñooñu dem nañ jàll. Ba génération boobu jàllee, génération ñoom Cheikh Anta Diop, Théophile Obenga, professeur Bilolo ak ñeneen ak ñeneen, am beneen génération nag bu ñëw. Kenn ki mu ngi tudd Dumbi Fakoli, moo bind téere bi, livre bi moo ko bind, Introduction à la prière négro-africaine. Fii mu ngi wane ni nit ku ñuul naka la war a jullee, nit ku ñuul naka la war a jullee. Livre baa ngi nii. Croix bi mooy croix kémite bi, moom la ci teg. Moo bindaat beneen livre, mu tuddee ko L'islam est-il une religion pour les noirs? Est-ce que l'islam dëgg-dëgg diina la pour nit ku ñuul? Est-ce que l'islam diina la pour nit ku ñuul? Mu bindaat beneen livre ci croix ankh, tuddee ko La croix ankh, lan lay signifier. Bindaat beneen livre ci religion xawma yu bees yi, xawma na la ko tuddee, fàtte naa titre bi. Mu indi ci chapitre boo xam ne christianisme lay xas, beneen chapitre boo xam ne judaïsme lay xas, beneen chapitre boo xamante ni islam la ciy ŋàññi. Kooku moom la ñuy wax le père des kémites, baabal kémite yi, parce que daanaka religion kémite bi yëpp moom moo ko teg, moom mooy ki nga xam ne moo ko installé ginnaaw ñoom Cheikh Anta Diop, ñeneen ak ñeneen. Moom mooy ki nga xam ne moo installé, moo ko def, moo def maanaam moo installé religion kémitisme, moo ci indi ay pratique, moo ci indi ay pratique. Moom moo njëkk a créé, moo njëkk a indi bind kémite yi naka la ñuy jullee. Am na benn livre bu mu tuddee Rituel kémite, Rituel kémite boobu da ciy wax mariage u kémite naka la, ajub kémite naka la, takku sëy kémite naka la, faseb kémite naka la. Maanaam benn diina boo xam da koo teg. Ginnaaw boobu am keneen ku ñuy wax Kalala Omotunde. Kii mooy Kalala Omotunde, mu ngi nii, photo bi ngi nii, xool leen ko. Kalala wala Jean Pierre Omotunde, yaakaar naa Jean Philippe Omotunde, Jean Philippe Omotunde. Mais dafa tuub, nee na Jean Philippe turu kii la, turu européen la. Mu tuub tuddee boppam Kalala. Moo bind livre bi tuddee ko Qu'est-ce qu'être kémite? Pour nga nekk kémite, pour nga nekk kémite, naka ngay def ba nekk kémite? Mu daal di ci tudd ni faa nga weddi yeneen diine yi, diine l'islam ak christianisme, judaïsme, yooyu yëpp faa nga teg ko fële ba noppi. Soo pare nga doog a mën a nekk kémite. Kii tamit ginnaaw ku njëkk ki Dumbi Fakoli, kii moo ñëw dimbali Dumbi Fakoli ci loolu. Mu am beneen livre tuddee ko La religion kémite, mu bind ko moom. Mu bind beneen livre tuddee ko La prière kémite, moom Kalala Omotunde. Soo demee YouTube nga bës Kalala Omotunde, da lay génn, nga gis yu doy waar rek lay wax, yoo xamante ni saaga l'islam, saaga yonente bi, saaga alquranul karim. Ginnaaw kii am ku ñuy wax Mboog Masong. Mboog Masong moom it bind beneen livre, moom it keneen la koo xamante ni moo fekk si Dumbi Fakoli ak Jean-Philippe Omotunde wala Kalala Omotunde. Moom it mu génnee beneen livre tuddee ko La religion africaine. La religion africaine, mu ne religion maanaam diine africaine lan la, diine africaine lan la. Ci la tudd seeni julli, seeni woor, lan nga war a weddi, faa nga weddi l'islam, faa nga weddi arabe yi, faa nga weddi blanc yi, faa nga weddi nangam ak nangam. Teg ay pratique, moom it ñëw bind mu teg ko. Am keneen ku ñuy wax Sira Misia Doumbia, moom it ñëw fekk si leen ci combat boobu. Ak beneen jigéen bu ñuy wax Juliette Esmeralda, moom it mu ñëw fekk si leen ci combat boobu. Comme lii benn introduction la pour ñu xam lan mooy kémitisme, ak kémitisme lan mooy base am, ak kémitisme fan la jóge, ak lan mooy seeni ngëm-ngëm. Bu ñu paree rek ñu doog après nañ la indil yenn ay exemple, yenn benn par benn ngeen di xool. Léegi nañ njëkkee ci livre bi wala bii nii, L'islam est-il une religion pour les nègres wala pour les noirs? Nga xool nu mu fay saagaa l'islam, moom waa ji di Dumbi Fakoli. Dem na ba wax mu ne alquran bi, mu lim lu garaaw ci alquran. Ba mu tuddee alquran, mu ne day indi saar yi nga xam ne saar yu raciste la. Mu ne les sourates racistes. Fan la nekk? Yaakaar naa baal leen ma. Kan moo wàcc léegi? Gars yi, toppatoo leen live yi, ah, parce que kémit yi faaw lii ñu leeral ko. Wala bii la, bale mu tuuti rek ñu génne leen ko. Waaw, ok, lu si njëkk mooy il faut ñu xam benn affaire. Ñoom kémit yi, ñoom gëm nañu Yàlla, nee nañ ci seen wax gëm nañu Yàlla, nee nañ parce que science mooy wane ni Yàlla lu am la, parce que nee nañ asamaan si kenn tegu ko fi, suuf si kenn tegu ko si. Voilà, kii mooy Kalala Omotunde, waa ji mooy Kalala Omotunde, mooy borom livre bi Qu'est-ce qu'être kémite. Moom faatu na 2 ans avant.
Wala mun naa ne alkuna 2 ans avant. Kii bokk na suñu teg religion bi. Kii dem na ba ne islam da doon maltraité, islam nekku fi lu dul di maltraité nit ñi, di maltraité noir yi, wax ci ay wax yu doy waar, yu jéggi dayoo. Léegi ñoom seen delluwaay du dara lu dul maami ñuul yi. Firawna mooy seen delluwaay bu gën a mag. Firawna mooy ku ñu gën a fonk. Xam ngeen Firawna mooy koo xam ne ginnaaw Iblis moo gën a bon. Ñii mooy ku gën a màgg ci ñoom, moom mooy Firawna, moo gën a màgg ci ñoom. Topp ci yeneen kii yi nga xam ne moom la ñu am, yeneen pharaon yi, lu ci mel ni Akhenaton Aton. Nee nañ Akhenaton Aton moo nekkoon ndaw si nga xam ne moom la Firawna, moom la moo doon sàkk Yuusuf jëkkëram. Nee na mu Akhenaton Aton kooku am na doom, doom ji mooy Toutankhamon, ku ñu fonk la. Akhenaton Aton am na soxna Nefertiti, ku ñu fonk la. Boo jógee foofu am na ñoom Isis, Horus, Osiris, ñooñu ku ñu fonk la. Ñoom comme ñoom ñi ñu gën a fonk moom mooy ñan? Comme ñun nu ñu fonkee yonente yi, ñoom ñoo ñu gën a fonk di leen déglu, moom mooy maam yooyu. Léegi seen maam yooyu léeg-léeg ñu ne ay yàlla lañ, léeg-léeg ñu ne ay yonente lañ, léeg-léeg ñu ne ay malaaka lañ. Ñoom seen bopp, seen jëm bopp dañ cee wuute. Ay Ramsès II, ay Geeb, ñeneen ak ñeneen bëri nañ. Mais ñi ñooy ñi nga xam ne ñoom lañu gën a focal: Akhenaton Aton, Toutankhamon, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Naam, amoon Ra, ñeneen ak ñeneen, bëri nañ. Ok, léegi ñoom ginnaaw bi nga xam ne weddi nañ mbooleem yonente yi, weddi mbooleemi téere alxuraan yi, weddi lépp, contradiction bu ñu am ñoom kémit yi, ñoom dañoo créer seen religion ñoom tamit bu bees. Religion bi ñan ñoo ko bind, ñan ñoo ko teg? Kalala Omotunde, mu ngi faatu 2022. Religion bi ñu ko teg, kii ci la bokk, borom photo bi, Kalala Omotunde, 2022 la faatu. Ku ko teg mooy Dumbi Fakoli, mu ngi dund ba léegi, deewul. Ku ko teg mooy Siramisia Dumbia, mu ngi dund ba léegi, deewul. Ku ko teg mooy Mboog Masongo, mu ngi dund ba léegi, deewul. Ku ko teg mooy professeur Bilolo, mu ngi dund ba léegi, deewul. Ñii ñoo ñi nga xam ne ñoo fondé religion kémite, teg ko. Religion bi nag amul dara lu baax loo ciy def, amul màggal yàlla, amul sargal yàlla, amul def lu baax, du religion dara. Ñoom seen biir sax, seen julli, naka la ñuy jullee dañ cee wuute, naka la ñuy wooree dañ cee wuute, naka la ñuy ajee dañ cee wuute. Tayib, léegi ñoom nee nañ alquran ba mu ñëwee, alquran dafa saaga seen maam. Kan mooy seen maam? Nee nañ Firawna. Ne yàlla moo ne innahu kaana minal mufsidin, Firawna ku daan yàq la. Ak yàlla lu mu wax ni yudabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum. Ñu ne pourquoi alquran ñëw di xas suñuy maam quoi? Ñan ñooy seen maam? Kan moom mooy Firawna. Léegi képp ci dama leen di laaj, yéen nee ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lenn mooy tuuma bu gën a rëy bi ngeen di wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa autoriser esclavage. Donte loolu du dëgg, loolu ay fen la. Esclavage, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko fekkee, dafa ñëw fekk ko ci arab yi, loolu amoon na de. Comme yéen, naam, kii mooy Dumbi Fakoli, comme yéen kémiti, seeni maam nu ñu doon jàppee nit ñi esclavage, seeni maam ñoo gën a bon Firawna. Seen maam, nañ dem ci Firawna. Firawna la la daan def? Firawna da daan rey ay xale fekk ñu ngi dund. Dañuy xool yéen li ngeen di jiiñ islam ak di ko jiiñ yonente bi. Léegi nañu dellu yéen ci seeni maam, ñu xool d'abord lan la Firawna daan def. Da daan rendi ay xale yu góor, xale bu góor bu judd da ko daan rendi, parce que buggul xale bu góor boobu daal di koy remplacer, jël place am su màggee. Yudabbihu abnaahum wa yastaxyi nisaahum la yàlla wax. Day rey xale yu góor yi, di tëddee jigéen ñi par force, di violer jigéen ñi, di leen tëddee par force. Seen maam lii la fi nekkee woon. Seen maam Firawna dafa yónni ay soldats ñu dugg ci kër yi di xool kan moo am doom bu góor, mu rendi ko. Loolu bu nekkoon islam dong moo ko wax, bu nekkoon ñun islam dong, alxuraan dong moo wax loolu sax, ñu ne waa alxuraan comme seen wax alxuraan moo ko créé. Mais loolu ñeneen sax ñu ko doon, ñu gëmul yàlla dañ ko doon wax. Sigmund Freud Sigmund Freud mais day wax loolu. Même Marcus Garvey mi nga xamante ne da ngeen dellu ci moom, saxal na ni Firawna da doon rey xale yu jigéen yi, da doon rey xale yu góor yi, tëddee jigéen ñi. Firawna terroriste la woon. Lan la wax gaa yi? Dictateur la woon Firawna. Dafa ne: maa alimtu lakum min ilahin ghayri, amul beneen yàlla bu dul man, man maay seen yàlla. Mu ne: la uqatti anna aydiyakum wa arjulakum. Firawna nee na képp ku gëm Muusa, képp ku ko gëmul moom day dagg say tànk, dagg say loxo. Waaye yéen seen maam di assassin, yéen comité, seen maam Firawna di terroriste, seen maam Firawna di reykatu nit.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.